Observateur xëy Assemblée nationale ak yeesal yi ñeel sartam réew mi jëm ci ndindim poste premier ministre. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne loi ba jàll na ci commission bi, mu des nag yaatal gi ñeel wote gi ba ci pencum réew mi yépp. Yamuñ ca, dañu laalaale article 63 bu sartam réew mi. Moo waral yéene kaay bi di Observateur ne léegi président Sall mooy kenn kott ki am kilifteef sañ-sañu woolu ci lu jàmp di session extraordinaire Assemblée nationale. Waral Observateur ne ma nga ca maquillage ga. Waa Idy 2019 ñoom laata ñu yegg si sax ci waxi Assemblée nationale, présidentielle ga fi woon la ñu wax ak addu kalpe gi nu gis ne moom la ca président Macky Sall def. Ci Direct Info ñu ne lu ëpp 600 bureau de vote yu kenn mënul jëmmal, yoo xamante yu fictif la, amoon na ci bitim réew. Ci région yi nag ci Sénégal, ñu ne lim ba woteel coalition président ci wote yi député 2017 ak lim bi ko woteel ci présidentielle gi am nag wuuteeg 115 232 xob. Fichier bi nag ñu ne 155 000 yu tegal 248 doublon nga ca. Ca Gorée moom ñu ne ña fa wote sax faf ñoo ëpp ña fa dëkk. Ci Les Échos, Idrissa Seck ak i àndandoom ne noor bi di bët gànnaaru réew mi nag moo xadd kaaba gi ci wàllu transfert aji wote yi. Certificat de résidence it wax nañ ca, ak it ni mairie Benno Bokk Yaakaar yi ñu ne doon ko séddale seen aji wote ne ay laxasi caaf. Ba tey ci Les Échos, tontub cadre yu APR la ñuy ñaawlu, ñu ne mooy leader opposition bi àndatul ak seen sago, ñi àndul akub sérieux. Soxna Aminata Touré ci Direct Info moom di wax ak Idrissa Seck, mu ne mu ngi koy ñaan mu fàtte démb nag ci jublu ci taxawaay guy defar, guy dëgëral sunu démocratie. Président Sall démb ci kaw feet ak premier mai gi doon dalal syndicat yi ak seeni tawat. Vox Populi ne tontu yu gàtt ca leer la leen jox ci wàllu càkkutee fak yokkuteem payoor yi bu nu ko sax xalaat. Mu ne jamono yi émergence la nu wax, ca nag kuy liggéeyal émergence da nga cee boole responsabilité yi, maanaam di wax loo mën, ca nag am na fu nu mënta weesu. Laas ne Macky Sall ak i dëggam yu métti yu mu yeggee syndicat yi démb, amuñ mu ne moyen yokk payoor yi, ca nag sax nanu xaar yokkute ci ciment bi, ndax foofee taxi yi dinañ ko daal di yokk. Le Soleil di nu xamal ne li ko waral mooy wëram koppar ngir tabax 100 000 logement. Sud Quotidien ne président Sall recadré na syndicat yi, xamal leen ne xel xalaatul yokkuteem payoor yi, ndax carburant bi rek nga xamante ñu ngi ko bloqué nguur gi boobaak léegi ngir bañ mu yokk ci askan wi. Loolee ne blocage 140 milliards la cay ñàkk moom nguuru Sénégal. Te nag suñu bëggee saafara tawati ñëpp, mu ne ana kañ la nuy saafara 150 000 ndaw yi nga xamante at mu ne ñu ngi soobu ci marché de l'emploi? Ca nag faw ñu jox ndaw ñi xëy. Le Quotidien ne démb ci ndaje mi ca palais ba diggante président ak syndicat yi ci kaw feet ak premier mai gi, kado jibu fa woon. Président nga naan ci yéenekaay bi amuñu moyen yokk payoor yi. Ci weneen wàll mu ne sax lu jëm ci wàllu jot ci dëkkuwaay du droit, du sañ-sañ. Source a ak yokkuteem salaire yi liggéeykat yi yeggee président ne ñaxtu ak maa lànk la leen ca tegal. Ñu ne yéenekaay bi di Réew mi moom ñëw ci feet ak premier mai ci boppam ak nañ ko daa defee jamono. Yéenekaay bi ci xëtam mu njëkk wane ay syndicalistes ak seeni fulaar ñuy maaj. Mu ne feet gi ci boppam léegi ak coofantal ak néewal di banalisation da ca am. Macky moom di taakale liggéeykat yi. Ñu ne Khalifa Ababacar Sall ci kaso bi ba léegi lu ëpp 2 at. Soham Wardini, maire bu Ndakaaru, ci Les Échos mel ni ku naan lu ëpp tuuru. Diggée na moom madame le maire bu Ndakaaru ne dina jokkoo personnellement ak président Macky Sall ngir libérer Khalifa Ababacar Sall. Sëñ Cheikh Béthio Thioune moom avocat aji kalaame Medinatul Salaam, kaso bi la ñu bëggoon ci moom ak ndàmpaay 3 milliards. L'Observateur ne ñoom ñooñee nag di avocat yi Cheikh bi démonté nañu tas tasar lépp loo xamante ni mooy ay tuuma jëm ci moom seen client. Ca nag ñu ne càkkutee fak 3 milliards ne ndàmpaay moom ak tawi gu rëy la. Source a ne keroog ci tribunal bu Mbuur woote woon le 18 rek moo ci desoon ngir sapeur pompier yi ñëw ximili procureur, ndax avocat yi Cheikh bi ñu ne démonté nañu tas tasar càkkutee fam jëm ci daan ngir Cheikh Béthio Thioune. Yaxanal leen énergie, seen doole la, mooy diis seen xaalis. Daan ngeen ko dégg ci télé bi. Yaxanal googee nag ak lu cay xirtal askan wi di promotion bi, ñenn ñi gis ne Sénélec loolu du liggéeyam, waru ko. Ki jiite woon Sénélec, Mouhamed Mactar Cissé, ci Vox Populi ne su déggee wax ju ni mel daf koy miti lool, choqué. Moom mi nekk léegi ministre énergie pétrole, ne ci réew moo xamante ni dafa nekk ci sous-développé, nekk ci tabaxu ak lu ñu mën a am ci source d'énergie, ba ca war a jiitu mooy ca kanal googee. Mu ngi ko wax yooyu kàddu Mouhamed Mactar Cissé cim xew bu liggéeykat yi Sénélec doon amal, doon ko ca sargal ak delloo njukkal. Moom sëñ Cissé ci Vox Populi ne ci gàttal, ki gën ci directeur généraux yi, ki gën ci ministre yi, gën ci manager di njiit yi, mooy ki jàng wéy di ne ki mu doon. Xale yi jëfandikoo jakarta gi nag waroon nañoo dégg yooyu kàddu, topp yooyey tànk lu may di bëgg a mel neneen ak a jëfandikoo ñol. La Tribune xëy gëstu ci jakarta googee sax ak yi lorangeem. Yéeni kaay bi ne day reyee ko lor ci lu gaaw, maanaam ci mode fast track.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, Xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng-tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci lay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.